وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
المحسن المربي عبد الصمد ابن الشيخ شعيب ابن خادم الرسول رضي الله تعالى عنه. Maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di la nuyu ci turu suñu mag Ahmadul Xayr mi nga xam ne suñu waajur bi mu làqoo tey moo ne ci bopp njaboot gi, nekk ci bopp liggéey bi. Di nuyu ci turu njaboot gépp it, di la nuyu ci turu njaboot gi, muy doom yi ak njaboot gi nga xam ne ñooy njabootu diine ji. Moom Sëriñ Mor Diop di daana wax ne man awma ay doom, dongo yi fi nekk di jàng rek la am. Daana wax ne it awma kër, daara rek la am. Te noonu mu ko doon waxee, mboolem ko fa ma sa jaar yàgg fa wala nga bañ fa yàgg, seede nga ko. Daara ja am na tey 70 at te mësta fay, mësta giim, doon daaray alquran, doon daaray xam-xam. Te ji jàpp naa ne tey foo dem ci réew mi, ba ci sax réew yi jege réew mi di Mauritanie wala Guinée Bissau wala Gambie ba Sierra Leone, da nga fa fekk tey ñoo xam ne dañuy wax ne fa la ñu jànge, wala kenn ci seen ñooñ fa la jànge. Kon mbooloo mu baree bare ñoo fa jaar diggante jàng alquran ak jàng xam-xam. Alhamdulilahi nag yor na ko ba suñ borom wàcce ko liggéey moom Serigne Mor.
Mohamed sama doom ji yóbboon naa ko fa.
Kon wa shahida shahidu min ahliha. Cheikh Abdou Samad nee na doomam ji Mouhamad jaar na ca daara joojee. Ah, kon yor na ko ba ak dundam jeex. Suñ borom nag guddal na aw fanam ndax dund na lu mat 90 at ak 6. Waaye ba ko suñ borom wàcce liggéey mu delloo ko boroom. Alquran kuy boroom, jullit ñëppay boroom. Ñooñu seen ndénkaan ñëpp lañ ko dénk, ndax lañ yoroon moomuñu ko. Ah, ci loolu nag donga yi nga xam ñoo fa masoon a bàyyi ko ak ña fa mas a jaar, sàkkoon nañ bis boo xam ne ci at mi saa bu dikkee ñu tase fa, ñëw ci moom di fetli seen kóllëre ak it di boole ay ndimbal di ko indi ci daara ji. Loola moom teewe na ko ab diir ay at biñ fi bàyyi ko it, loola ba tey mi ngi am. Ña fa masoon a bàyyi ko ak bokk yi ak ñi ko xam di ay soppe di fa ñëw ci bis di fa yeesal seeni kóllëre, di dayale ay ndimbal di ko fa indi. Bis boobu nag ca Ndar mooy le 23 février. Le 23 février dimanche lay tombeel. Waaye balaa ñoo àgg ci bis booba nag, gannaaw sëriñ bi daf ñu koo dénkoon te dénkuñu ko ñun ñëpp, jullit ñëpp la ko dénk, kilifa yëpp la ko dénk, njaboot gépp la ko dénk, ndax dafa yoroon loo xam ne ñëpp la ko yoreloon, mooy alquran di téere bi, di ko jàngale, di ci yar njaboot gi. Moo tax ñun ñi ne fi Touba, ma nekk ci seen kanam, Cheikh Abdou Samad, dañuy waajal am ngont, ngont moo xam ne le 31 la janvier. Loolu mooy bu ñu Kazu Rajab altine ba ca àjjuma ja rek, am ngontit lañ ko def le 31 janvier. Di koy defit ci pencum El Hadji Baara foofee ca mbaaru mag moomee. Li taxit loolu mooy bokk na ci sabab ba Bi sama borom dogalee ma ñëw Touba, sama ñëw Touba xista bu yaatu la xaju fi. Waaye Yàlla dafa def Sëriñ Saliou Mbacké, suuf sa mu jagleel sama waajur te jaare ko ci Sëriñ Muntaxa mii tey, suuf soosee ma nga ca Aliya. Ah, daara ji kon fa la nekk.
Penc ma ak jàkka.
Waaw, dem sëñ bi sama waajur def na fa juma, tubaarkàlla. Waaw, Cheikh Abdou Samad ñëw na fa, tubaarkàlla, ci yitteem ju bari ji. Alhamdulilahi. Kon bi ñuy def ngont lii, ñu ngi ko def ci pencum El Hadj Baara ba nu tudde ko ko nag,
Tubaarkalla, loolu de moo ci dàqati.
Ndax xalifab Sëriñ Touba juróomeel. Te it Sëriñ Mor xamoon ko, mu xamoon Sëriñ Mor, ñu séq kóllëre. Cheikh Moustapha mii fa nekk léegi di borom pénc ma, yaatal na lool, safu Sëriñ Mor lool. Keroog ba ma ko waxee da ma buñ Kazu Rajab ba noppi, mboolem lu fay bagage kenn du ci jël dara ba ngeen ñëw ba def li ngeen bëgg a def ba noppi, ñu doo koy dindi. Ak jàpp ne buñ tawee si loolu. Kon ngont lu ko tax a jóg, ngontu majal la. Xam naa sax suñu maasam si xaali gi daaj ne ma waaw, borom diplôme bi am na ko ne ma waa doctorat buy majal moom foo ko gis. Ma ne ko fii la am, alxuraan am lépp.
Waaw, si alxuraan am lépp.
Waaw, kon ngontum majal la. Li ko tax a jóg mooy boole ay ndimbal. Luñ ca da am, yóbbu ko ci daara ji. Lépp loo xam daal donga dana ko soxla, muy xaalis, muy ay téere, muy ay sër yu baax, muy ciment, muy fer, muy lu mu mën a doon. Incha allahu, bokk yi nekk fii te masoon faa jaar ci daara ja te ma nekk seen kanam, ñu ngi tàllal loxo di ci woo jullit ñëpp, di ci woo kilifa yi, di ci woo taalibe yi, di ci woo bokkam yi. Moom Sëriñ Mor te ko yaatu bokk ci réew mi, di ci woo bokk yëpp, di ci wóor góor ak jigéen, di ci woo képp ku mas a jaar ca daara ja, nga yàgg fa ak nga bañ fa yàgg, di ci woor képp koo xam ne sax jóge nga fa yor daara wala nga ne fi barab di jàngale alquran, di ci woo jullit ñëpp. Dem naa Cheikh Mouhamadou Mountakha, tubaarka ko ndeysaan, wax ko mu safoo ko lool, ndax moom dafa bëggoon sëñ Mor lool sax. Waaw, di ko safoo.
Xam naa ci dara.
Wallaay, wallaay, bëgg ko lool. Moo tax lii ba ma ko waxee, dafa dénkaay na nañ ma téel ñaari bis yooyu, moo bisu ngont mi ak bisum Ndar ba. Ah, tey nag Cheikh Abdou Samad, ma ñëw fii fi yow. Naa wax sànq ne la koo gëj a gis bëtam daa gëj a xonq, te loolu ñëpp xam nañ ko. Bis nee naa yow day ministère yi ubbi ay direction, nit ñi di fa jëm ngir seeni soxla, xawoon ngaa mën a ubbi fii direction boo xam ne nit ñi ak seen, ndax li fi ñëw di par bis di franc, loolu kenn xamul nuñ toll. Te ku ñëw da nga ko wax ju neex, da nga ko jox li nga xam ne it moom la suñu borom dogal ci moom. Te ku fi jóge sa xol sedd. Ku lëj le it dem ba lëj, ku dem ba lëj le xelam dana dem ci yow nga lijjanti ko. Kon maa ngi la koy yëgal. Ah, it di la di sàkku ci ñaan, di sàkku nga jot li ko ci sa kàddu bopp, soññe ci, ndax daara yooyu sa daara la, ña fa nekk say ndaw lañu, say taalibe lañu, ci waaru Sëriñ Tuubaa yi la ñuy bay te góorgóorlu lañu. Sëñ Mor day sama waaj moom fii indi, mi ngi ànd ak sëñ Muntaxa dem ci sëñ Saaliw, dane ko man day Mbakke Ndar laa summi ko woon di fa liggéeyal Yàlla, waaye dem naa ba xam ne fa waay liggéeyal Yàlla Tuubaa ci gën a yeey. Keroog sëñ Saaliw dafa bég, Cheikh Muntaxa bég, ba keroog la ne ko mbaa am nga fi suuf? Mu ne ko sëñ Muntaxa ne ko Mbakke day sax loolu bokkoon na ci yitte ji. Keroog la jox sëñ Mor suuf si nga gis ci àll. Waaw, kon daal bis boobu la ñuy waajal di ngont moomu di 31 janvier ca ngoon rek, incha allahu taala. Jërëjëf Mbakke.
Sëriñ Abdou Samad mi kilifa jataay bi, di nuyu Sëriñ Moustapha Diop, ñu gën ko miin Sëriñ Moustapha Diop Ndar, ak mbokk yi ñu fi dajal yëpp, di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bii. Defe naa ne sëñ Abdou, jataay bi ni ko Sëriñ Moustapha waxee, bis boobu nga xam ne moom lay woote day bis bu ko mat lool, ndax jàmbaari lislaam ja nekkoon foofee ca Ndar di Sëriñ Mor Diop, di way juru tey mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi ci waar wi ci toolub alxuraan bi ci fànnay way jur yëpp, nekkoon keno ci diine ji, taxaw fa taxawaay bu rëy, Jeexal ci dundam bam jeex takk, waaye suñu borom nangul ko ko. Ndax képp koo xam ne demoon nga ca daara ju jëkk ja ca biir Ndar, da nga xam ne jàmbaar dëgg fa doon liggéey. Buñ la waxee ba mu fay nekk ak njaboot gi ak daara ja, da nga yéemu ci nuñ fa mënoon a nekke. Waaye mu muñ lépp ba sama borom ñëw mu yàkkali ko fee mu ko yàkkali. Liggéey ba ku fa dem da nga rafet njort ci ne suñ borom nangu na ko. Ndax tey jii damay jàpp ne boo koy gam-gam leel na daaray Kokki, daara joo xam ne dañ lay wax ruqub soose yi, ruqub gambien yi, ruqub guinéen yi, ruqub nangam, te foo ca dem mu mat daara. Biir réew mii fu nekk dee si bàyyi ko di fa dem, te lépp mu durunglu woon ko, wetli ko ca boroomam. Musta tobbil kenn wenn sas, lépp mu yanu ko, lu ca nit masa defit ci coobareem. Ba sama borom ñëwoo ko dogalam mu dellu ca moom. Yàlla na suñu borom wéy di dolli ay leeram ci barkeb sëriñ bi. Ñoom ñii ko wuutu tàmbale sëriñ Ahmadul Xayri ma nekk foofa, loo ca xamul te xam sëñ Moustapha mii rek daa mel ne xam nga ko. Moom defe naa lim nekkee fii du lu dee si laajte, ku ne xam na ko. Damay wax ne moom suñ boroom a ko def jàmbaari alxuraan ju boole noppi ak liggéey. Nga xam ne xëy na tur wi moom suñ borom lu mu nam mu siiw, waaye su dee moom rek kenn du ko xamee ci wax. Waaye saa bu jëf jotee nag su noppee rek ñu ne ak sa liggéey boobee nag nga xam ne ca la Sëriñ Mor nekkoon, njaboot gii ko fi wuutu ne ca, nii mu ko waxee diirub lim fii ne kenn mus sa ajowoo lu mel nii. Waaye bi mu soobee suñu borom mu yóbbu ko nag tool ba di toolub lislaam, ñu ne kon nañ ko delloo jullit yëpp te woo leen ci ànd ci ak ñoom. Woote boobee nag ñun ci lañ lay tàmbalil. Fi ñu koy tàmbalee mooy ñiñ bokkal waar yu fii ci biir dëkk bi, muy jàngalekati alxuraan yi ne ci dëkk bi. Ajjuma jii di ñëw tolloog le 31 janvier, ñi ngi ciy woo jàngalekati alxuraan yëpp fee ca Aliya, ca pencum Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moomee fa nekk, ca mbaar ma fa lañ koy defee. Te képp kuy ñëw it nga wàcc, ndax daara ju mag joojee ca Ndar moom la ñuy faggul ay jumtukaay di ko waajale 23 février jën jëm. Kon ren du conférence ub kese, waaye dégg ngeen suñu saa wax majjal la. Suñ mbokki dongay daara yooyee nga xam ne ñoo ne ca daara ju mag joojee, ñoom la ñuy waajal. Kon woote boobu jiital nañ ci woo sëñ daara yi ci seen bopp, waaye woo njabootuk daara gépp fu nit nekk te yëngatu ci alxuraan, na yëg ne alxuraan amatina bis boo xam ne soxla na waa alxuraan wallu ko. Képp ku ca tabal saw ñaq, yàlla nañ ca dajee ngërëmal suñu borom, te ngërëmal suñu borom ci la ngërëmal alxuraan nekk, ci la ngërëmal sëriñ bi ne. Kon ñi ciy woo ñëpp di leen ci soññi. Loolu nag ab ubbi la rek, waaye xam nañu ne incha allahu taala sëriñ Abdou Samad mi ngi woote, te moom ab wootee moo gën a matal suñu bos, dañ doon barkeelu rek. Bismillah.
Kon noo ngi leen di dalal ci seen kër, di bég lool it nag ci woote bi, di wax ne dégg nañ woote bi, sami'na wa ata'na. Di wax bokk yëpp nag, ak bokki taalibe yëpp, ak bokki jullit yëpp, ak laabiire, ndax ndigal daa am ko ko sañ a joxe, waaye laabiire nag jullit bu ne mën na koo defal moroomu jullitam. Ad diinu an nasiha. Kon nag maa ngi laabiire mboolem ñi bëgg lu baax, ñu xam ne gaala ngoogu goo xam ne ku ca tabal say bagaas kenn du ko hérité, te du lab, te dana àgg ba koste fa mu jëm, te mooy àjjana. Kon nag noo ngi laabiire jullit yëpp, ku ko dégg loo man nga def ko ca, waaye bu lem ci loo man, waaye loo mënul sax def ko ca.
Ndax alquran mooy loo xam ne loo ca def, sun borom du ko gàntu te da koy ful. Te njariñ la it fii nga koy tàmbalee gis, te bu ëllëgee ba nga dugg si biir bàmmeel, ba nga xam ne jëf ya dafay jeex, boobaa nag nga ko fay soxla. Te boobaa da nga xam ne dara melut nag ci jëf yi, jëf ci alxuraan dara wecciwu ko. Kon nag loolu rek moo am solo ci jullit. Kon nag noo ngi leen ciy soññi bu baax, ndax Sëriñ Mor dafay newoon bàyyi boppam, may ko Yàlla. May ko Yàlla mooy li ko Yàlla may ci boppam da ko fa baat joxaat ko Yàlla. Mooy taam, alalam, njabootam, léppam mu jox ko alxuraan. Loolu mooy joxaat ko Yàlla. Inna Allaha astara minal muminina anfusahum. Yàlla moom jullit bi. Waaye teew dane bu ngeen ko jaayee, bu ngeen jaayee seen bopp Yàlla, anfusahum wa amwalahum, lu ma leen di fayee bi anna lahumul janna. Loolu nag lu ci gën a rëy, doomi jullit yi nga warlu di leen xamal, di leen dundal, di leen saytu. La yahdiyanna Allaha rajulan wahidan xayrun laka min humuri naam. Fab kenn nit taxawu ko, saytu ko, jàngal ko, yar ko, ba nga xam ne rek réerut, jubal ko, xamal ko. Sun borom ne kenn koo ko def, nee na moo ko gënal nga rangale woon adduna sépp sépp ay jur bañ fees, nga dundale ko ci yoonu Yàlla. Loolu la muy rëy rëy rëy. Waaw, kon nag fab ak jur, waxuma la am xar wala nag, waaye benn tib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn tib nga jox ko ko soxla moo gën tabax junney jumaa. Kon fab ay jur nag du def ko ci adduna sépp ba mu fees, ba nga xam nit mënu faa taxawati, jur gépp fees. Nee na loolu nga def ko ci yoonu Yàlla, lele ko. Nee na loolu jubal kenn nit ak gënal moom suñu borom. Kon nag sëñ Mor ndegam dundam gépp ci loolu la doon dox. Jàpp naa ne bu demee ba dem, bàyyi fi njaboot gi, bàyyi fi daara ji. Daara ji nag waa daara ñoo ci war a jiitu, waaye ñi bëgg lu baax ñëpp ñoo ci war a topp. Waaw, kenn defalu ko sëñ Moustapha mi, ku ci ne sa bopp nga koy defal. Te boo demee ci daaraam moom mii, muy daara ji muy wax ne sëñ bee ko joxoon sëñ Mor, dem naa fa wisit ko, naw ko lool. Ñu def fa jumaa ju mag a mag. Daara ji mucc ayib lool, tubaarkalla, njàngit wi it aw yoon lool. Loolu ko gis te xam ne doom la ju juddoo ci daara ju mag jee, da nga xam ne lii ñuy laaj, laaj ñu ngir soxla ko, waaye dañ koy laaj ngir dimbali nit ñi. Waaw, waaye mën nañoo dem ak seen bopp. Kon nag maa ngi ci tàllal sama loxo képp ku bëgg lu baax. Ñi nga xam ne Yàlla mën na loo leen loo xam ne am nañ dépasse bu ëpp benn bis, nañ xam ne wàllu jàmbur nga ca. Waxuma laa nag ñi man lu baree baree bare, nañ jaayante dugal seen alal ci foo xam ne boo léegi duñ ko rëccu, ndax yàgg-yàgg da nga fi bàyyi alal ji. Sëriñ bi da daa wax ne doomu aadama joo gis ñeent la am: boppam, alalam, njabootam ak jëfam. Nee na boppam bu demee ba soxlaatut ak lekk, soxlaatut lal bu nooy, soxlaatut jongama, jeex na, ñàkk na boppam. Nee na njabootam it ñoo ciy topp. Bu demee ba ruugi rot, ñàkk na njabootam. Seen itte jëpp mooy fab ko yóbbu ko ci mpax, dugal ko fa, wàcc ko fa dem. Nee na buñ ca tegee ay weer, alalam jam amoon mu ñetteel bi, nee na dañ koy daal di fab miraas ko, donn ko. Du ca amati dara, lépp ak njabootam dañ koy jël. Nee na lu muy dese? Jëfam. Kon nag jëf rek a wóor. Kon nag lu mel nii nga xam ne dara àdduna wu ci, lu ci waay def suñu borom nangu ko, te boo demee fekk ko fa, te xamoo kañ nga fay dem, te boo fa demee doo fa jógati, te lu baax du fa doy, nan góorgóorlu ba dawal fa loo xam ne boo demee doo ko rëcc mukk. Kon nag alxuraan lu ko gën a wóor amut, rawatina taalibe Sëñ Tuubaa yi nag. Moom lu waay di def ngir bëgg lu neex Sëñ Tuubaa, demal def ko ci alxuraan rek, dana la wóor sëñ bëgg na ci, te xanaa mbégum sëñ bi rek la ñuy wut. Kon nag sëñ bi jàpp naa ne taalibe yëpp dañu ci góorgóorlu, leen ci dal seen xel bu baax. Bés ba it buñ ci àggee, man ci wàllu communication joxe naa ndigal As-Samadiyya, nañ ko def direct. Ñëpp fooy mën a ne international, ku ci bëgg a dugal, dugal ci numéro ya ne ca. Boo ko defee ñu dugal ci numéro yi nga xam ne dañ ciy dugal seen xaalis. Ña mën a joxe matériel joxe ko, ña mën a joxe xaalis joxe ko. Waaye jàpp naa ne daal na ngeen yokk numéro yi ba mën a jël lu bari, ndax yaakaar naa bu ngeen yeexee dana fees ci jotaay ba, ci nit ñi niñ bëgg lu baax. Kon nag yàlla na ci àgg ak jàmm, te tase ci ngërëmul Yàlla ak ndimbalam ak gàttandu sëñ bi ak tawfeexam ci daraje Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf.
أنت المعيد الذي أبقي البقاء به دنيا وأخرى، فهب لي العود مولانا. تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما عند من لي يقضي حاجتي لانا. فتاه وهاب يا رزاق يا ملكي، Liftax wa habliya warzuqni bi kun laana dayqi azil ajilan bil bishri ma'a madadin hatta uqima li diinillahi arkana yasir ruju'i li tuuba waxmini waqini azal wara waltutib li samma iskana laka sama wal aradi wal hawaa'u bila musharikin liyarud man shirkuhu baana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi Muhammadin waltahab li faiqan baana ajib wa salli bi taslimin ala sanadi Muhammadin waltahab li faiqan baana. Allah.